Maay chef service environnement ak établissement classé bu région de Thiès. Bu ñuy wax environnement, établissement classé, moom mooy lépp luy kéew lu ñu wër. Établissement classé moom li ñuy wax industrie ak usines yeeg yooyu, li ko dale ci dépôt de gaz bi gën a tuuti ba ca usine ba gën a mag, wala industrie fa ñuy gas di fa wut ay xeer ak yooyu, yooyu yëpp doon nañuy wax établissement classé. Donc benn usine mën nga fa dugg, benn établissement classé mën nga fa fekk installation classée yu bëri, ndax machine bu nekk boobaa installation classée. Loolu moo tax ñu naan division de l' environnement et des établissements classés. Li ñu solos ndaje bi tey nag moom mooy dañoo bëgg le 5 juin bii di ñëw ñu def lu ñuy wax journée mondiale de l' environnement ak et des journée mondiale de l' environnement. Te ren journée bi ñoom dañ koo jël ñu jox ko thématique bu ñuy wax restauration des écosystèmes. Restauration des écosystèmes, bu ñu koy wax ci wolof, moom mooy dañuy dekkalaat ab gox boo xamante ni alam ga la fa nekkoon lépp daa xawoon a raaf, ñu jéem ko dekkal wala ñu xool nan lañ koy aaree ba mu ñëwaat. Léegi aar boobu nag ak dekkal boobu ba pare nag, loolu moom mooy wax ñu jéem, moom mooy restauration des écosystèmes bu ñu ko boolee. Waaye loolu tamit daf ñu war a yéen ni ñun ci suñu yeenu ñu lépp li nga xamante ni yàq nañ ko te mu nekk suñu ginnaaw, ñun mënuñu delluwaat ginnaaw. Kenn mënul tey nga ni damay dellu 1930 pour ñu jéem a xool na environnement ba meloon, ñu jéem koo sàmmee noonu. Waaye nag li nga xamante ni mën nañ ko def mooy mën nañu jëmbataat, mën nañu fexe ba suñu dëkk yi bëri ay garab. Tey jii Ndakaaru Njaay boo fa demee, man fa laa dëkk, waaye di nga gis ni dëkk ba moom ay garab amatu fa, tumburanke na fa lool. Cees gii li fi nekk ku si néew, bu ñu xoolee dinañ ko dagg ndax nit ñi soxla nañ bant bi trop. Donc il faut ñu fexe noonu lan nañ koy aare loolu, aar ko, ñoŋal ko ba mu baax. Léegi nag la ca des ñu jënd am pour leneen luñ ca dolliwaat. Nu ngi koy waxati sax, suñuy géej, tefes yi, bu dee dex ga tàkkal dex yi, bu dee lac bi, yooyu yëpp ñu xool nan lañ leen di aare ba nga xamante ni ndox mi bu ñëwee dina fa yàgg toog fa, bu dee ci dex yi la wala nu ñu koy waxati lac ak yooyu, taataay fi ñuy nekkee. Bu dee géej gi nga xamante ni géej gi bu dee waame di dem ci dëkk kër yi, dëkk yeeg yooyu, naka la ñuy def ba aar leen. Donc loolu tamit ci écosystème yi nga xamante ni dañ ko war a aar ci la bokk ak dañ ko war a restaurer. Ñun suñu génération bii ñu toll nii, génération ba fii ak ba 2050, danoo am loo xamante ni dañ koo ameel sunu ay sët ak sunu ay sëtaat yi di ñëw. Maanaam nan la ñuy fexe ba àdduna bii ñun niñ ko fekke woon, ñu aar ko, ñoŋal ko, buñ leen koy delloowaat tamit ñoom mu doon loo xamante ni dinañ ko mën a jëfandikoo ba ñeneen di ci jëfandikoo, seen i sët ak seen i sëtaat tamit mën koo jëfandikoo. Lu mooy loolu, ñoom bu ñuy ñëw dinañ fekk àdduna bi dina raaf ba dara du fi ne, wala sax mën nanoo tukkal àdduna bi. Ndax boo déggoo ci maanaam changement climatique ren ba ñuy wax ci accord de Paris, dañ ni ñu buñ defulee ndànk fii ak 2100, maanaam lu yées 100 at, buñ moytuwul tàngaayu àdduna bi, jaww ji dina yéeg ci lu tolloog 2 degré wala lu ko ëpp. Te experts yi, borom xam-xam yi nga xamante ni seen xel ndax da màcc ci loolu, nee nañ bu nu weesoo 2 degré dinañ dem ba àdduna bi kenn dootu fi mën a dëkk, ndax ndox mi nga xamante, glace yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw ak ci suuf dinañ seey. Bu ñu seeyee géej gi dina fees, bu feeyee day waame ci dëkk yi, bu boobaa kenn dootu mën a dëkk fenn, nit ñi, àdduna bi daal tukki. Te loolu nag, nan ñaan Yàlla ñu bañ faa yegg. Li nu mën a def nag pour bañ faa yegg, mbirum journée bii nii ci la bokk. Maanaam ñi nga xamante ni moom moo nekkoon ci écosystème yi ci gox yooyu ma lay wax, ña fa nekkoon di dund, ñu aar leen, ñoŋal leen ba nga xamante ni mbirum changement climatique duñ fa yegg foofu. Ndax bu gàncax gi dee bëri, ñëpp xam nañ ni dañuy jël gaz carbonique bi di ko noyyee, di sànni oxygène bi, te loolu la ni moom mooy defar atmosphère bi ak changement climatique moom mooy gën a xeex moom. Nan jéem a fexe daal ba écosystème yi ñuy wax gàncax gi ñu jéem koo aar bu baax, jéem a jëmbat bu baax et jéem leen a ñoŋal bu baax ba nga xamante ni ëllëg buñ fa tolloo jafe-jafe yu mel noonu duñ ko am. Loolu daal laa xam ni moom mooy solos ndaje bi. Tey nag biñ koy def dañ ni ñaari yëf moo mënoon a am: soit ñu dem ci booru géej ga, wala ñu dem ci àll bi, wala ñu dem feneen jéem ko faa def. Waaye foofu tamit boo ko fay def, xëy na ña fa nekk rek ngay sensibiliser. Te dañ ni bu fekkee ni da ngaa bëgg a wax ay nit dégg la, wala nga lox luy dugg ci bopp nga xamante ni ëllëg mën naa am njëriñ, soit da ngay jaar ca barab ya ñuy waxee wala ñu fay wasaaree ay xibaar, te tamit nga jaar ca barab ba ñuy jàngalee, ndax barab yi ñuy jàngalee moom mooy ab ñëpp xam nañ ni daara la, école. Moo tax nag ma ni bii yoon buñ ko tàmmoo def ko ci ab lycée nga xamante ni xale ya fay jàng, buñ leen tàggatee ba seen xel màcc ci loolu, bu boobaa mën na am ëllëg dinañ mën a xam nan la ñuy doxalee ba mën a aar gàncax googu.
Te ñii ngeen tamit communication, boo gisee ci sama ñaar réunion rek laa fi am, moom mooy waa lycée ba ak yéen. C'est pour que ñu mën a xam ñun li nu war a def, naka lañ ko war a defee, te yéen nan ngeen ñu mën a jàppalee pour li nu bëgg ñu tasaare ko, pour yee nit ñi ci xam-xam ci mbirum environnement, ñu mën koo jaarale foofu ba am ko. Loolu daal laa xam ne woon, moo tax ma tàmm koo def ci lycée technique bi nga xamante ni, te man mi tamit lycée technique laa jaare. Loolu tamit tax na ci li nga xamante ni jot gën na maa tax ma mën a tànn daal lycée technique pour mën fa def activité boobu. Man xay yi sax, man sama pro li ma gën a njëkk xalaat, waa Thiès seen bopp ñoo warul bàyyi ba muy disparaître, ndax dëkkub Thiès dañ koo xàmmee, identifier, maanaam dañ koy xàmmee ci xay yi boo fiy jaar. Fi mu ne nii am ngeen mbedd bu ngeen wax dangeen ko tuddee la rue sans soleil, maanaam jant ba du fa dal. Foofu lu dëkk bi tàng-tàng, boo fa jaaree da ngay am péex. Loolu moom moo rek war naa tax ngeen jéem a aar xay yi fi ne, même bu dul loo xamante ni nit ñi ñu ngi koy dagg. Te buñ desee ñuy dagg yi xay wala ñuy gis garab yoo xamante ni centenaire, ay téeméeri at, ñun ñëpp fi lañ ko fekk. Nit ñi war nañoo taxaw ñu seetlu laaj lii lu tax ñu koy dagg ak buñ koy dagg ci yan anam lañ ko dagg. Bu fekkee ni nag dañ leen autoriser ñu dagg ko, am na yoo xamante ni kenn du ko mën a bañ a dagg, ndax bu fekkee ni am na fiilu courant boo xamante ni dina mën a jox courant lu tolloog 10 kër wala 15 kër yoo xamante ni garab gi tey jii bu nawet amee bu daanoo mën naa yàq fil bi ba nga xamante ni ñooñu ñëpp duñu am courant ci ab diir. Boobaa mën nañ xool nan lañ koy jéem a gore wala ñu wàññi ko ba nga xamante ni buy daanu du yegg foofu. Man defe naa ne bu fekkee ni am na élagage yu ñuy wax, loolu moom mooy gor wàññi ci garabu xay yi, xëy na loolu moom moo doon solo bi. Léegi nag man sama gis-gis, man environnementaliste laa, du ma mën a ànd mukk ci ñuy dagg yi garab, dagg ba sempi ko teg na le moom duñ ci ànd. Waaye nag dañ ni bu fekkee ni da ngay def lu mel noonu, da nga koy remplacer ak leneen. Gëm naa ne bu fekkee ni balaa ngaa dagg xay jëmbat nga xay, parce que fi mu toll nii nan xool est-ce que am nan xay yoo xamante ni am na 10 at, xay yu am 15 at, xay yu am 20 at. Comme yii 100 at lan am, mën na am léegi ñu dee. Est-ce que jëm nañ fexe ba population boobu ñun ñu remplacer ko ak yeneen? Loolu système la boo xamante ni boo amee xay yu taxaw bay waaj a jóg, nga mën a dagg bi remplacer bële, bàyyi bële mu dem. Loolu tamit système la. Mais loo ci gis, jël garab goo xamante ni am na 100 at daal dagg ko, man ànduma ci. Te bala nga koo dagg war ngaa mën a jëmbat loo xamante ni di ko remplacer ak loolu. Waaw, loolu moom sama xalaat la ci mbir mi. Loolu moom bu fekkee ni am nga seetlu bu baax, defe naa ci dëkk bi war ngaa gis ni tane na. Kenn mënul wax baax na lool, waaye li fi nekkoon, en tout cas man xam naa ne ba yaa ñaar ñetti weer yi gën, li fi nekkoon wàññeeku na bu baax. Am na ay sën yu bëri woon lool ci dëkk bi ak li wër dëkk bi, bëri woon na ay sën trop, te sën yi fi nekk yépp boo ci gisee wàññeeku na bu baax. Man ci sama xam-xamu bopp daal mën naa cee wàccil ñett ba ñeent yoo xamante ni man nit ñi woo nañ ma ni ma sën bii daf ñu fee sonal, liggéey nañ ba jëlee nañ ko fa. Léegi tamit boo gisee maanaam ni nit ñi di jaare di tonni mbalit mi, waa kër yi di ko génne, ñu koy jël di dajale di yóbbu tamit, loolu tamit gars yi def nañ ci ay jéego. Léegi nag li des mooy jéego yooyu nga xamante ni def nañ ñu maintenir ko, bañ a dellu ginnaaw benn, parce que boo yëkkatee tegu tànk da ngay xaar ba tànk boobu dëgër ngay mën a jéggi beneen. Loolu bu jàllee ñu jéem a jublu ci fan lañ koy def, parce que sën yi moom kenn mënatul a nangu ñuy def ay décharges sauvages comme ni ñu ko daan defee. Il faut que ñu xalaat daal teg loo xamante ni moom la ñuy tuddee des décharges contrôlées, li nga xamante ni dinañ ko mën a def mu nekk aux normes, wala centre d'enfouissement technique bu baax, am lu ñuy wax géomembrane, benn bâche bu ñuy lal ci suuf, defar ko ba mu nga xamante ni fii dinañ fa mën a defar compost, ñii di récupérer di def leneen ak leneen. Waaye jël mbalit moom jàpp gox rek sànni ko fa noonu sans wut nun koy toppatoo nun koy kii, loolu danoo war a xeex ba mu jóge ci suñu réew mi. Waaye boo gisee ñu ne restauration des écosystèmes, loolu da ciy dugg ci biir ndax ma nga ca xol ba, parce que dama bëgg ñu xam ne rek ressource bi moom mooy alal jooju nga xamante ni mi ngi fi su ci biir suuf si moom fu mu nekk nit ñi dinañ ko jëli. Loolu mooy benn. Maintenant jëli bi kenn aayewu ko, kenn bañu ko, waaye li nu war a def mooy buñ koy jëli ñun ñu sàmmonte ba mu méngoo ak ñun suñu yoon bi nu tëral ni kuy jëli gaa ci biir suuf nii nga koy jëlee, maanaam mu respecté loi environnement yi ñu fi tëral. Te Yàlla may na ñu am code environnement bu baax. Léegi code bi nag danoo war a liggéey ci xool nan lañ koy tegee, nan lañ koy sàmmonte ak moom. Loi bi dafa wax da ngay def étude d'impact environnemental.
Boo defee étude d' impact environnement, ci biir étude bi am na lu ñuy wax plan de gestion environnementale et sociale. Te defe naa ne boo seetloo bu baax, 2 at yi passé, ministère des Mines ak ministère environnement lëkkaloo woon nañ fi sax di jéem a xeex ba nga xamante ni plan de gestion yi naka lañ koy saytoo, topp ko ba ku ci ne la nga waxoon di nga ko def, nga sàmmonteeg moom. Defe naa jamono yooyu sax, secrétaire général ministre environnement ak ministre des Mines ñi ngi doon wax ni amuñu woon 2 % ci plan de gestion yi nga xamante ni nit ñi engagé woon nañ ni dañ koy def, ñu mettre ko en œuvre correctement. Léegi nag li ñu war a xeex d' abord moom mooy plan de gestion yooyu, nit ñi mettre ko en œuvre correctement, nit ñi di def suivi, nit ñiy liggéey. Bu nu liggéeyee ba gas ba wàqi ba jël la fa ne ba pare, moo xam xeer la, moo xam or la, moo xam leneen, ñu fexe ba fa nu wàqi woon ñu jéem koo maasale. Bu mënta suul lépp, ñu maasale ko, def fa fu ñuy def ay bassin de rétention, nit ñi di fa bay, nit ñi di fa et cetera. Loolu mën na am. Boo demee ci zone Diogo bi, waa GCO fi ñuy liggéeyee, même ICS am na foo xamante ni nit ñaa ngi fay bay, di fa génne mbayum dër, di fa génne lu bëree bëri ci lujum, nit ñi di ko jëfandikoo. Maanaam daal, bu fekkee ni environnement ni ñu ko waxee, ni nga xamante ni dafa bokk ci développement durable, benn bànqaasu développement durable, ndax développement durable ñetti was la, te ñetti was yëpp ñoo war a àndandoo di màggandoo. Benn bi moom mooy économique, benn mooy social, benn mooy environnement. Bu ci benn demee bàyyi moroom ma rek, maanaam bi cin li day weng. Donc danoo war a fexe ba ñetti was yooyu yëpp màggandoo, tolloo doo demandoo. Bu ko defee réew mi mën a am koom bu dëgër bu tegu ci ay was yu dëgër. Lu ko mooy rek day bancal, day weng, te bu boobaa defe naa li nekk ci cin li moom mën naa tuuru, waaw.